Jërëjëf Abdoulaye Diop, Yacine Pouye, jërë ngeen jëf internet yeeg auditeurs yi, jërë ngeen jëf RFM matin ñi ci nekkoon ñëpp, Babacar ak El Hadj Assane ak ñoom Georges ak ñi ci nekkoon ñëpp rek, di kontaan ci yéen bu baax a baax. Programme yi day continuer noonu ci biir RFM 94.0 wala 94.3. Ñu ngi ci seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg l'incontournable, le phénomène passe-partout.
Kotanante.
Ah.
Kotanante.
Mooy.
Ne ma tanante.
Tanante.
Aba ñaadi.
Naaje.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi la koy delloo sama waa ji.
Maa ngi nuyu suñu mbokk auditeurs yi.
Acca.
Di nuyu internautes yi, di ziare ñëpp. Ñu ñuy déglu ci waxtu wi fu ñu nekk ci réew mi, ci bitim réew, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Di la ziar bu baax a baax, no stress.
Di kontaan ci partenaires yi nga xam ne ñoom la ñu àndal. Partenaires yi nag mënta romb auditeurs yi ak internautes yi ñoo ci njëkk. Waaye ànd ak partenaire gu mel ni Optique Vision Plus Sénégal moom itamit.
Lunette partout et pour tous, jafe-jafe bët daf fiy jeex aba. Verre yoo xam lunette yu yomb, lunette yu mucc ayib, liggéey bu ànd ak qualité, Optique Vision Plus Sénégal moom moo leen ko indil. Di leen jaay lunette, defal leen consultation sur place. Boo leen demee ci suñu locaux yi, mën nañu defal consultation, jox leen lunette yoo xam ne moom moo ànd ak seen i gis-gis. Optique Vision Plus Sénégal ma nga fële ca Mbour, Saly Carrefour, am na ca Louga, am na Saint-Louis, am na tamit fële ca Touba. Suñu siège mi ngi nekk fii ci cité Mourtada 2, ci côté hypermarché exclusif. Numéro bi 33 la, 821 54 57.
Mi woon ay téléphones yu doy waar la.
Mi woon téléphone bu baax, téléphone bu yomb, téléphone boo xamante ni loo am am téléphone mi woon, connexion am gaaw na, batterie am dëgër na, boo photo dafay leer, boo vidéo dafay leer, appel ba écoute ba leer na, batterie ba dëgër na. Mi woon am na Q8 plus, mi woon am na Hot 2, mi woon am na Mi woon S11. Garanti nañ ko 12 mois. Mi woon mi ngi Grand Yoff, en face église Saint-Paul. Seen numéro 33 827 37 96 wala 77 565 66 77.
Seen batterie du gaaw a wàcc te boo ko yoree da ngay màjj màjj, loolu dëgg la. Waaye école ubbi na, xel yëpp day dem ci LPM.
Librairie papeterie Mohamed, école ubbi na, parents d'élèves yi nga xam dañuy stressé wu, nañ dem librairie papeterie Mohamed. Lu ñu bëgg ci fourniture am na fa. Am nañu gàmmu 400 produits, lépp jëm ci wàllum école. Dañuy def papeterie, dañuy def bureautique, informatique. Ñoom ñooy distributeur exclusif bu Cahier Espoir. Am nañu ay cahier yoo xam format arabe la pour arabisants yi. Stylo link mooy bi ma lay wax noonu, bi may bindee man. Boo bindee day baax, loo ci bind dëgg la, looy waaj a bind dëgg la, loo ci bind rek baax na. Boobu mooy ñoom ñooy librairie papeterie Mohamed. Ñu nga fële ca Bourguiba, am na ca Sandaga, am na ca Colobane ak ca Kaolack. Numéro bi 77 la, 633 21 24 wala 77 922 26 53 aba.
Barke Yàlla, xale yi koy jàngee ñooy gën a mën a aay yeneen xale yi ko jàngeewul. Parce que dañoo yombalal lépp rek.
Maa la wax lii.
Defal la tere yeeg, defal la lépp, nga xam da ngay ñëw lisible, lépp nekk ci yoon.
Waaw.
Librairie papeterie yi, ñu ngi leen di kontaanee bu baax. Mohamed, ñu ngi leen di kontaanee bu baax LPM. Tey nag xalaasu tey gi dafa am benn partenaire.
Des na.
Kan la?
Flash.
Xëy la lan flash gi dina, man flash gi dina jeexal sama xol bi. Flash gi neex na de.
Ah.
Man commencé naa ko ñam, yow commencé ngaa ñam.
Flash.
Ñam naa ko, ñamaat ko.
Non, xam nga Flash instant bi démarrage officiel décembre la.
Waaw.
Mais fi ñu ko sous-traité laa commencé ñam.
BN du nit de. BN xam nga nu ma def ci flash bërki démb?
Waaw.
Dafa jékki-jékki ne ma: "Abba, dafa am lu may essayer."
Waaw.
Le plus jeune DG de toute l'Afrique noire. Ma ne ko: "Lan la?" Mu ne ma: "Xoolal flash." Ma xool mu yegg si kenn moom BN. Bu la déggee léegi mu ñam la. Mais tey xalaas gi tey dama ko may clé d'or.
Clé d'or ban si?
Waaw, clé d'or Aïssatou Tall, Aïssatou Tall Sall mooy yaayam.
Ah, clé d'or.
Clé d'or Sall sama xarit la.
Fekkoon nañ ko Podor.
Waaw, daf maa may léegi ndékki, dafa romb. Xam nga man ñi romb ci VDN bi di wàcc seen verre, ñoo ñu ngi ci erreur bu mag.
Ah.
Su ma leen gisee waa dama leen di ñaan. Tey clé d'or moo romb, ma ñaan ko, waaye mu may ma ndékki lu duun. Ma ne ko: "Ndax da nga yaakaar ni añ ak reer ci la bokk?" Mu ne ma: "Ndékki kese." Boo wàccee ñu déggante, clé d'or Sall.
Kan déggante yaa waaye ak moom?
Waaw, Aïssatou Tall Sall mooy yaayam.
Xam nga heure ndékki sa première émission fi man ak yow la.
Waaw, léegi yow boo paree.
Xam naa lu baax.
May naa la 1000. Ablaye Diop may naa la 1000. Yacine Pouye may naa la 1000. Ngeen ndékki.
Da sa jàmm.
Ku ko xeeb ma xam ne kon buggoo ndékki, ndékki 1000. Nañ dem ci xalaas gi njëkk nga ni.
Aba, à qui la faute li xew mairie Mbao?
Dafa xew.
Xam nga fi mu nekk nii daf ci bëri ñu fa am jafe-jafe extrait, mais daa am lu jiitu woon jafe-jafe extrait yi.
Lan la?
Événement wu 2011 2012 ya, bëri na fi ay mairie yu ñu taaloon. Da nga rappelé wu?
Lan moo xewoon ba 2011 2012 bañ taaloon ay mairie?
2011 yi fii ci campagne préélectorale yi, Ablaye Wade bi mu bëggee def.
Ñu mer ci taal ci ak Senelec yeeg yooyu.
Mango.
Waaye yëmbal ba tey moom la ñuy jooy.
Am na
Kër Massar ga la ñuy fayee Senelec bi ne Kër Massar ba tey kenn deful leen Senelec, ñoom waa yëmbal.
Bilaay.
Billaahi, ba tey ñoo ko taaloon.
Aba, éducation civique dañ ko dellu sax ci école yi. Man est-ce que mi ngi am ba léegi sax? Dama balaa may juum.
Waaw, luy loolu?
Éducation civique.
Waaw.
Est-ce que mi ngi am ci école yi ba léegi?
Mooy maanaam di wax xale yi lii ngeen war a def ak yee ngeen war a def ak lii mooy yoon ak lee du yoon.
Waaw.
Xale yi école tëj.
Waaw.
Xale yi jël banc bi, table banc yeeg yëpp toj ko.
Waaw.
Ñu jàpp xale yooyu tëj.
Waaw.
Def leen source ne leen lii bu amatee dañ leen di tëj.
Waaw.
Amba ci assemblée bi ubbi.
Waaw.
Xale yi seetaan loolu. Dana yaakaar ni looloo baax te kenn tëju leen, kenn woowu leen, kenn tëju leen, kenn defu leen dara.
Non, c'est Li nga wax ni nag dëgg dëgg la boo xamante ni sa waay.
Tamit.
Ah mais.
Fekk boo ko waxee rek ñi farul ak li nga wax nii wax leneen rek, waaye dara teguñu ko ci yoon. Xeex fa xeex bu metti, xale yi teg ci seen bët, dañ yaakaar ni loolu baax na.
Nañu delloo si éducation civique ak éducation morale.
Ba pare sama papa Mame Matar Gueye.
Jàmm na.
Maa ngi koy bëgg a mere nag.
Lu mu def?
Sama papa musuma tooñ. Te sama nijaay la ci man. Ah, nijaay la ci man, xaw ma xam na ko xamu ko, musuma tooñ, mu ngi may bëgg a tooñ.
Lan la def?
Bu nee dañoo war a jël président Macky teg ko, jël président Sonko teg ko, ñu jubóore leen, mooy bëgg naa yàq réew mi. Réew day am ay juwaloo, réew day am ay jaawaloo, kii du ànd ak kii, kii du ànd. Ñun animateurs yi am lu nu animé.
Du ma ko ànd ak yow.
Journalistes yi am lu nu bind, waxkat yi am lu nu wax. Dàgga sante beeg tee sant mën a am, boo demee fee waxal ko lu baax, dem fii waxal ko lu baax, waaye nañ leen teg jubóole. Mais ñaar ñu bokk luñ bëgg mën nañoo jubóo. Balla Gaye ak Modou Lo fu ñuy jubóowee?
Du ma la ci tontu de.
Ah.
Incha Allah.
Fan la ñuy jubóole Balla Gaye ak Modou Lo?
Incha Allah.
Li neexuma waay.
Du ma ci tontu.
Nga ni leen li amoon mairie Mbao.
Loolu moo topp Aba. Ñii nag ba ca mairie ba. Léegi nag il faut tamit ñu responsabilité dañ ko situé pare, ñu bañ a xam ne benn côté maire bi am na responsabilité ci yenn failles yi am ci extrait yi. Mais beneen côté aussi tamit ña fa dem taal registre Aussi ñoo Nañ assumer seen responsabilité.
Askan wi. Nañu assumer.
Maintenant nag, bu loolu yëpp weesoo, solution bi nan lay demee?
Mooy xale yi nga xam ne ñoo mujjee judd soxla ay kayit ak ñiy liggéey soxla ay kayit.
Boo xoolee léegi ñu ngi ci ay 14 ans, 15 ans.
Ñooñu seen yoon nekku ci, nañu régler problème bi.
Merci beaucoup. Dégg.
Am ay jafe-jafe nag quoi au niveau mairie Mbao bi quoi. Sama doom fa laa leen amee ay kayitu juddu quoi. Biñ juddoo foofu laa dem si mairie Mbao bi wut fa ay kayitu juddu. Léegi nag suñu problème mooy actuellement da ngay soxla kayit pour sa doom, dem ba foofu joxe numéro registre bi ak année de naissance bi, ñu ñëw vérifier ne la sa tur doom nekku fi. Alors page bi sax dafa vide quoi. Léegi ñu ne la lan mooy problème bi? Léegi nag c'est quoi la solution? Ñu ne ma reconstruction ngay def pour ñu dugalal leen ci liste yi. Parce que événement 2012, il paraît que d'après ñoom ce qui nous ont dit, événement 2012 booy dañ demoon foofu saccagé mairie bi. Alors ñu yàqaale les registres de naissance là, loolu lañ yàqaale. Donc foog ñu defaat reconstruction pour ñu mën a dugal booy ci kii yi quoi, ci registre yi. Problème bi nekk foofu mooy da ngay baagante diggante maire ba sonn, dara doo ko am, dara du la defal dara, da ngay dox ba sonn. Man ne ñun suñu doom yi tey fu nekk ñun ñëpp seen njàng bi dafa nar a yàqu. Ñu ne effectivement booy yu bëri seen zone boobu dañ leen di téye parce que problème kayit juddu la ñu am. Te ñun wax dëgg Yàlla bi suñu doom yi juddoo li ñu war a def yëpp def nañ ñu ko ban joxoon ñu ay bulletin de naissance ñu téye. Parce que ñun amuñu problème, c'est à leur niveau. Am naa suñu benn xarit boo xam ne nii dafa demoon def reconstruction ba noppi, ban woo ko ne ko yow say kayit baax na léegi. À sa grande surprise, bi mu dem bi doom bi amee entrée en sixième ren, mu dem foofu di wuti kayit pour moom, mu joxe numéro registre bi ak année de naissance bi, gars yi ne ko fii beneen tur moo fi nekk. Loolu naka la mën nekkee? Et ñun nous ne sommes pas les responsables, c'est l'avenir de nos enfants qui est mis en jeu. Te loolu ñun mën ñu koo nangu. Bi suñu doom yi juddoo def nañ leen war a def lépp def.
Li mu mujjee wax ci fin bi. Ils sont pas responsables. Effectivement, ils sont pas responsables. Mooy ñoom ñii nii, ils sont pas responsables.
Dëgg la de.
Maintenant nag, c'est quoi la solution? Nan lañ mën a amee solution par rapport à ça?
Toog waxtaan rek, arrangé ko. Li fi amoon am na, romb na, mu ngi ci ginnaaw. Nañu fexe ci kanam yi bañ fi amati, ba pare ñu lijjanti nit ñi soxla kayit.
Waaw, non, xam nga par exemple souvent di nga dem mairie wut extrait, ñun la beneen tur moo fa nekk. Foofu mooy yow moom seen numéro extrait moom sàkkal nañ ko pexe. Maintenant yow en retour, yow mi moo woon numéro bi nga xam ba nga juddoo ca lañ la déclaré woon, yow yaay dem ñu wut loola, am na nu ñu koy waxatee, certificat de non inscrit. Nga wut ko, yaay jaabante tribunal, yaay fay, yaay dem audience, yaay yóbbu ay témoins pour nga amaat benn extrait, te yow defuloo ci dara.
Dëgg la de. Dëgg la.
Demoo ca mairie ba jël si extrait, changer numéro bi.
Dëgg la de.
Defoo ci dara. Maintenant nag nañ ko fexe, nañ fexe ñii nii, surtout côté zone Mbao bi, ñu xool nu ñu arrangé loolu, ba booy yi mën a am këyit.
Zone yëpp la de. Du zone Mbao kese de, zone Mbao ak yeneen zone yëpp la. Mais loo gis rek mu am ci àdduna, am ñu metti, am na ñu neexoon. Biñ taalee keroog maire yi, am na ñu kontaanoon.
Waaw tri.
Ñi signé monogamie. Signé woon ko, bàyyi seen kayit ci maire ba. Keroog biñ taalee maire yi, dañ doon sibile. Monogamie lañ signé woon, xamuñu nu ñuy def ba lijjanti problème boobu.
Ñu taal mairie yi, këyit yi, ñu xam ni lépp dem na. Fi ñu toll nii gis naa ci ku takk, mu ngi ci troisième femme fi ñu toll nii.
Yàlla bu ñu synchroniser données yi nag, ba nga dem naan taal nañ ko, parce que jàpp nga ne taal nañ kayit yi, nga dem di dugal base de données yi génne ne yow mi saay marié woon nga fa.
Base de données nga ne xanaa këyit daa tàkkul woon base de données.
Yaa ñu ngi informatisé, foo toog, foo nekk yow. Wuy ma, ah waa baax na.
Billaahi billaahi, ñun suñu certificat papa yi nga xam ne ñoo gaañ ñoo am problème. Am na ku ko bind léegi.
Bien sûr.
Nee na ñoom seen certificat de décès seen papa yi problème yooyu la ñu am. C'est vrai ah. C'est vrai, c'était compliqué.
Problème këyit Sénégal.
Nañ ko réglé.
Jéggi siraat la moom.
Nañ ko réglé. Nañ ko réglé.
Këyit.
Nañ ko réglé.
Extrait.
Nañ ko réglé.
Waaw, xaar ma noppi sax.
Wallaay dëgg la.
Wuy ma, suñu mbokk yi nekk fële ca Maroc tamit nekk ay chauffeur. Di daw diggante Casa ak frontière ba, maanaam di jëlee Sénégalais yi Casa di leen indi ci frontière Sénégal pour ñu jël oto ñibbi Sénégal. Daf ci am ñoo xam dañ leen a jàpp. D'après li chauffeur bi wax, jiiñ leen na ñoom dañuy liggéey, dañuy def ay yóbbu ay clandestins yu tegu ci gaal di dem Espagne. D'après ni mu waxee nag, ku jógee Casa di ñëw ci frontière Sénégal, xanaa doo clandestin. Est-ce que nag ci retour yi la ñuy yeb di yóbbu nag? Question. Mais fii daal am na ñett ñoo xam jàpp nañ leen ci fii, ña ngi ca kaso ba. Te affaire immigration clandestine bu la jàppee minimum moom 5 ans lañ la ko dóor.
Dëgg la.
Ca Maroc ba pare amende la.
Dañoo nekk ci problème yooyu ñoom.
Waaw.
Nañ déglu.
Déglu.
Ne ko ñun dañoo nekk fii ay Sénégalais doon ay chauffeur. Am chauffeur yoo xam ne dañuy jóge Casa ba frontière, dañuy yeb ay Sénégalais. Comme boo bëggee dem nii, ñoom ñoo lay yeb yóbbu la ba frontière. Léegi bu ko defee nag nga fay leen, ñoom frontière la ñuy yem ak yow. Bu ko defee ñu tourné ak yow. Léegi nag dañ fi téye ñetti nit ñoo xamante ne nii dañ leen tuumaal ne ñoom dañuy yóbbu nit ñi, dañuy liggéey pour yóbbu nit ñi Espagne ak yooyu. Te boo yebee client bi da ngay dem consulat bu utal ko laissez-passer. Laissez-passer bi mooy wane nit ñi Sénégal lañ jëm. Léegi ñoom buñ la jàppee dañ lay contrôler. Buñ la contrôler, sa passeport la ñuy xool ak yooyu noonu pour xam ne yow passeport sénégalais nga yor, nga wan leen papier yëpp. Bu defee ñu bàyyi la nga jàll. Dëkk booy dugg rek am na montage yu fa nekk. Léegi nag ci yooyu lañ leen tuumaale ne ñoom dañuy liggéey, mooy ñuy teg gaal yi pour ñu dem Espagne ak yooyu. Loolu daal moo nekkoon suñu problème. Ñun chauffeur yi ne fii dañoo dajale jël suñu avocat ak yëpp. Ñu jëlee avocat def appel ak yëpp, gars yi dañoo yokkaat peine bi yóbbu ko ba ay 5 ans. Te loolu dafa metti ci ñoo xamante ne dañoo ñëw fii liggéey daan seen doole. Bu fekkee yaa ngi fi liggéey ci jàmm ak salaam sans problème, amoo ak ñoom benn problème. Mais boo wàccee yoon dañ lay yóbbu tribunal ak yëpp, jugé la, alamaan la xaalis nga fay ko. Boo ko fayul ñu ne la garaawul, booy génn da nga koy fay, dañ koy dugal ci machine yi. Mais moom ñoom amuñoo benn problème sénégalais, mais problème boobu rek lañ fi am ak ñoom. Boo yebee say nit sa mbokk sénégalais di dem ak ñoom, dañ naan la da ngay def clandestin affaire yooyu, te loolu dafa metti. Ñi ñu téye nii li ñuy def taqul ak dara ak liñ leen téye. Léegi dañoo bëggoon ko jàppale. Waaw, ñun sénégalais yi fii nekk fii Maroc. Ñoom clients yi ñuy jëlee Casa dañ leen di indi ba frontière. Bu ñëwee ba frontière am na ay Mercedes yu gaare foofu, yooyu ngay jël pour mu wàññi la sa yoon. Boo demee ba foofu nga jël cette place wala oto boo mën a jël mu dugal la Sénégal. Loolu mooy problème bi. Mais li indi problème bi si charge quatre lañ def ci ginnaaw, def benn ci kanam, ñaar ci kanam quoi. Kenn ki toog ci place chauffeur bi ak kii toog ci wetu chauffeur muy cinq personnes ak chauffeur bi muy six. Mais ci loolu la ñuy basé wu ne la da ngaa yeb oto bi ba mu fees, da ngay def clandestin affaire yooyu.
Dégg nga Aba.
Dëgg la.
Am na nag benn côté boo xam te ne nag moom yaa ngi dégg muy wax ne dañoo surcharge oto yi, dañ koy surcharge.
Loolu infraction la.
Infraction la. Léegi nag est-ce que effectivement diggante ci retour bi la ñuy yem jógee Casa ñëw frontière Sénégal, wala est-ce que tamit dañuy jël ay clients di leen yóbbu di leen ba ca côté bële?
Mais mu ne bu dee dafa am kenn koo yeb du garaaw, mais boo yebee say mbokk sénégalais ci lañ lay wax ni yaa ngi def immigration clandestine.
Waaw non, mais bu fekkente ne da nga yab normal aussi, est-ce que dinañ la jàpp? Genre bu fekkee defoo surcharge, defoo dara.
Loolu tam beneen question la.
Est-ce que dinañ la jàpp? En tout cas li si mënti am mooy jël nañ avocat et tout.
Ñoom ah.
Waaw, mais soxal nañ ñoom tamit ku leen taxaw.
Suñu autorités yi.
Waaw.
Surtout yi nekk foofu.
Consul bu Maroc bi ne, consul Sénégal bi ne foofu ca Maroc. Bu fekkee mi ngi dégg, mu jéem ñu contacter, ñu mettre leen en rapport.
Am na solo. Man nag bu ma gisee lu laal doomi réew mi nekk fenn, parce que ñun ñu ne ci réew mi fii garaaw, am na yoo xam ne bu ñu gisante suñuy mbokk ak yooyu, mën nañ koo gérer parce que fii lañ dëkk. Mais bu ñu nekkee feneen, faaw ñu leen di teel a taxaw. Parce que dañuy waaw, parfois mën nañu sentir ne ñoom dañoo wéet foofu trop. Faaw autorité di leen teel a bàyyi xel.
Fii ma wax yow ne kaso bu Mauritanie dafa nekk ci ay Sénégalais yoo xam ne ñoom ay clandestins la ñu woon moom, mais dañu leen a jàpp. Jàlloon nañ fii xalaas, jàllaat fi, jàllaat fi, mais ba fi may waxee yow nii noonu la ñu feesee ci kaso yi Mauritanie ak un peu partout dans la sous-région.
Nañ jugal ci loolu waay.
Bari fa.
Lay am nga ci ay rakk wala nga am ci ay mag wala ay voisin wala ay cousin wala ñoo wala yooyu yëpp nga ko ci am. Donc dañu taxawal ci ñooñu rek. Nga ni kii lan mooy problème am?
Ah kii nag moom problème bi nag moom man dama xamul après nees koy réglé.
Lu xew fii?
Yow maanaam est-ce que nit ñu tudd la, par exemple man ma tudd sama doom.
Waaw, loolu moo gën ay est-ce que man ñu tudd ma ak yooyu magum jëm bu toll ni man.
Waaw.
Passé naa fu may jàppe di ma tudd.
Maa ngi jégalu.
Fu may tudd fi ñu toll nii.
Fi ñu toll nii xoolal.
Waaw.
Loo wax baax na.
Waaw.
Nit tudd doomam. Jabaram ak côté mbokki jabaram tuddee xale bi keneen. Ñoom ñaari côté yi ku ne war a wutal xale bi kayit. Je m'explique. Waa ji dafa am soxnaam ñuy dund, ñu am premier doom, ñu dem ba jabar ji jëlaat ëmb, ñoom ñaar ñu am problème, jabar ji dem seen kër. Nekk fa. Ci li mu wax nee na mu jël huissier, huissier bi constaté abandon domicile conjugal, mais terewul d'après moom mi ngi yónnee ba léegi ndaw si njëgu ordonnance ak yooyu. Nee na mu dem ba mujj gi ñu koy teg dil di ko yónnee ay faux ordonnance. Ba bi ndaw si amee doom kenn wax ko ko. Nee na mu yëg ko woo papaay ndaw si ne moom day tudd doomam, joxe turam, frère am la koy tuddee. Ñee dem jour tudd ba tuddee ko keneen.
Te li ko doon war yëpp mu ngi ko doon def.
Ci li mu wax ndaw si nag contacté naa ko mais moom neen loolu du ci wax. Mais daal nañ xam ne tuddee nañ ko kilifa gu mag ci réew mi fii, moom nag neen tuddeewu ko kilifa gi, moom magam la ko tuddee.
Te moo jur doom ji.
Waaw. Wuti na ay kayitam, ñee tamit wuti nañ seen kayit.
Lan la xanaa seen sëy dafa am problème.
Ndégg neen ndaw si ñibbi na seen kër.
Nañ déglu.
Déglu.
Problème bi ma am mooy dafa nekkoon fii di sëy ak man, di sëy ak man, am benn doom. Doom bi njëkk a am noonu 2 ans 3 mois la am. Mu continue fi ba nekkaat en état. Ma yeew benn fajar gisuma ko, ñu wër ko gisuñu ko, maa sama famille. Ndeke woo dafa dem seen kër. Bi ñu toogee ba ay midi ñu woote seen kër, ñu ni mi ngi seen kër. Léegi mu demee seen kër ñu toog laajte lan la fi def, ñu dafa feebar fa nekk en état, mais bu tane dina ñibbi. Ma continue ma itam di jënd ordonnance, jënd ordonnance yi ba li ngeen ci ordonnance yooyu fi ma envoyé ma xool def na ay 160 000. Mujj ñuy bind ay faux ordonnance. Mën na leen ordonnance bu ngeen amati photo leen ko envoyé ma ko, ma laaj pharmacie ñaata la, yónnee leen ko. Léegi ñu commencé indi foofu ay problème, nanguwul loolu. Bi ñu demee nag dem seen kër, ko dafa abandonné, ñu dem seen kër. Léegi bi ñu demee seen kër, sama mbokk ma jël IC ma constaté, IC constaté, IC constaté def abandonnement domicile conjugal. Léegi mu continué ñëwul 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 ba am doom. Bi mu amee doom kenn waxuma ko, ma dégg nag ni am na doom, parce que ni ñuy wax ma dégg naa ni man am na doom. Bi ma ko déggee ni am na doom, ma toog lundi, mercredi la am doom, ba lundi ba mercredi ba lundi bi ñëwaat war ko tuddal mercredi, kenn waxuma ko. Ma woo papaam Pa Moustapha ñaan ko yaa ngi jaar ñu waxtaan, ma ko diwle dégg naa daa am doom, maam Faati daa am doom, kenn waxuma ko. Ma ko léegi li ma bëgg xam naa ne ma fi ñëwee fii coow dina am, xam naa ne yoon wi ñu jël jotee man la bëgg ka man bëgguma histoire di am. Paa ni waa loolu dëgg la, ma ko li bëgg nag mooy tudd sama doom en distance. Ma tudd sa doom en distance, ma ngi ko waaw, moom ma luy loolu, ma ngi ko ñu joxe sama tur rek fi sama xar ndee bay tudd ngeen woo ma téléphone, mun ma waaw, ma génn sama xar mercredi. Mag gi ko daa may woo ne ma paa bi nee na ko bëgg tuddee sa doom, ma ngi ko Pape Demba Diop. Ma ko baax na, paa bi dafa am fee liir mais mi ngi ni jëm hôpital. Léegi moom mi ngi dem hôpital, mais suñ àggee imam bi ñëw na, mais dinañ la woo pour nga joxe tur nga leen sa xar. Ma ngi ko waaw. Ma toog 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 ay fan, toog jour la journée bu ma toog ay fan, kenn waxuma dara, déggat ma kenn. Léegi seen woo sama papa, sama benn mbokk dëkk Tivaouane woo sama papa ni ko kii doom ji jël na ko bu tudd ko. Paa bi loolu ma nekkee parce que tur bi ma waxoon day moom magam la waxoon moom la koy tuddee, mu ko ah yaayam ba tudd na ko. Paa bi nag wax nañu bañ. Léegi nag man li ma bëgg a xam mooy ñoom ban yoon droit lan am bëgg sama doom di ko tudd. Loolu moo tax pour ma envoyé leen ko. Ndaw si na jotee ma ak moom dara parce que yaayam moo jotee ak man, parce que jotee ak man mooy man ndaw si du ñibbi. Waaw, loolu daal la jotee ak man, amul leen lu mu jotee ak man. Waaw, sama doom ji jël tudd nag, man na def naa sama déclaration, Pape Demba Diop laa ko tuddee. Waaw, loolu nag laa bëggee ngeen teg ma ci aw yoon. En tout cas jël na sama doom tudd ko, man nag def naa sama déclaration mi Pape Demba Diop boobu. Man nag maa it maa ngi samay kayit, mais ba tey tamit mi ngi ci buumu sëy, ndax maa ngi moom ba tey divorcé gul maa ngi moom. Jël naa IC, constaté naa abandonnement domicile conjugal.
Doom ji Pape Demba Diop la tudd.
Pape Demba Diop la ko tuddee moom.
La ko tuddee moom.
Mais doom ji neneen lañ ko tuddee. Doom ji tey buñ ko doon woo Pape Demba Diop du wuyu. Neneen lay wuyoo.
Pour l'instant.
Donc moom na ni Pape Demba Diop la ko tuddee.
En tout cas soxna si man contacté naa ko. Yónnee naa ko li waa ji wax. Mais moom vocal na ma ne ma lii daal amul lenn lu mu ci wax. Benn côté nag aussi Aba am na yenn gor yoo xam nañ génn seen sëyu doom yi. Yenn gor yi laa wax nag.
Ñu tas sëy yi de.
Lan ba mu tas tasar.
Gore yi ak yenn njëkk yi.
Eh.
Ñoo tas sëy yi de.
Yaa ngi fi
Man mënuma concevoir, man mënuma concevoir sœur bu sëy ba tas Toog ci kër gi, sa frère am jabar, nga bañ koo may jàmm. Te yow boo moytuwul, li tax nga tas mooy ñàkk laa may jàmm fële. Ma yaakaar ni dafa war a am nekk une leçon su pour yow nga ñëw fii nga bañ loolu di ko xeex, mais yow yaay ñëw fii fexe sa sëyu frère tas.
Baaru gëm nga ne ñooñu ñooy terroriser xale yu jigéen yi di sëy ji ni.
Yenn njëkk a yéeg.
Mag yi di toog naan Appartement yi nangam nangam, mais am na fooy toll aussi.
yenn goro yi.
Mais boo nekkee ci këru famille, sa sœur ne fa tamit, sa mayu sa jabar jàmm. Yenn goro yi lu yàlla xam doy na.
Ba pare paas da ngay dégg parfois ñu ne la sa waay dafa génn seen kër ànd ak jabaram dem de.
Fekk na ñoom ñoo la génnee.
Ay dafa wàññi yaay ji ginnaaw wala mu wan seen waa kër, seen famille ginnaaw. Yenn saa yi doon wan ginnaaw de.
Ñoo la génnee.
Paas xol. Paas li nekk ci xol. Xol amul ay xol, da nga koy may jàmm de.
Commencé tey.
Nit ak ki mu bëgg. Da leen ni woon ginnaaw dem. Booy bu takkee jabar indi ko ci kër gi. May leen jàmm booy bi, may jabar ji jàmm. Yenn saa yi ñu may sa jabar parce que maam da ngay bëgg soxna, gis nga soxna. C'est parce que ko laal laal la de. Mairie.
Du ma la ko may de.
Sëy nañ seen sëy ba yàlla macha Allah am ci ay doom. Doom yi màgg ba gis ki nu bëgg ba bëgganteeg moom di sëy. Na ci meer yeeg njëkk a yeeg yenn yenn yi arrière du ñëpp bon nag.
Te ñoom ba ñu bëggante kenn bundu xalaat.
Nañu arrière. Bàyyi booy bi mu dund dundam ak ki mu bëgganteel.
Duñ ko def de.
Sinon booy bi day xëy génn kër gi dem, te boo moytuwul booy bay joxe ci kër gi dépense.
Ñoo yor kër gi.
Ku jigéen ki bu ko dominé day tàggoo dem.
Loolu nag mooy problème bi. Gis nga xam ni problème bi mooy yow yaa yore kër gi, ñu jàpp ne la nga yor yaa ngi koy jox ko jigéen ki. Comprendre nga? Fekk defaloo sa jabar dara dara dara, dëkk bu metti bii.
Sama yaay Sama yaay sama yaay la, samay sœur samay sœur la.
góorgóorlu sa waay. Mais jabar jabar la.
Mais à partir de 22 heures di jëm kenn du ma ko xañ kenn.
77 150 17 17.
Ba ma tiimee paxama YouTube ba xapuso jalay sogo xam ne.